Aleykum wa rahmatullah.
Bu fi jooy nag.
Ñu ngi leen di ziara, di leen baalu ak ndax heure bi jeex na tàkk.
Benn.
Waaye li ñuy njëkk jéggalu ba tey ci biir xale yi lay doon, ndax am na ñaari xale yu bindoon xasida, muy Ibrahima Gueye, sonne woon ko lool, bëggoon ko jàllale, ak Mouhamad Sakhir mii nga xam ne moom laa njëkk a jàngal si diiru 3 at wala lu ko néew, mu wattu alquran, moo ko fi njëkk a def. Bindoon xasida yoo xam ne dañ ko doon jublu suñu jëmm ji. Ma ne leen su ma leen yëgoon bi ngeen ko doon def, da ngeen may defal benn bi sëñ Maxtaar, wala ngeen defal benn bi sëñ Madi, ndax mu amagut ko yi. Kon su ko defee, wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di masaw, yéene bi yegg na. Danaa jël xasida yi, yan Yàlla fay leen yiw yéen ñëpp. Heure bi moo jot di jéggulu sama imaam, su paree def may joxal xale yi saxaada yi rek, sëñ Madi ñu doog a tënk. Moustapha mu ngi waroon a jàllale kàddu daara ji, waajaloon na ko ba pare pour wax ak waajur yi li nga xam ne moom la ñuy daj, waaye mu mel ni ja temps bi ba tey mayuñu ko. Kon ba tey Moustapha ñi koy masaw si li mu waajoon wax ko waajur yi. Waajur yi mënul leen leen wax lu ma leen waxut, mënu leen leen wax paas lu paase lu ñu leen waxutoon. Waaye waajur yi, dama leen wax benn wax rek boo xam ne su fekkee ne def ngeen ko seen bopp yi, Yàlla mën na leen defal sutura. Sam papa Aliou wax na léegi lu jëm sama waajur wu góor. Décembre bi la 7 décembre bi passé, dañoo nekk Dakar, jógee clinique ñëw ci kër gi. Mu ne ma: "Modou am." Ma tàllal, mu bank loxo bi di ma jox xaalis. Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Assane, ma notion la waajur yi war a joxe, man dama bos laay joxe waale gum." Ma ne ko: "Waxoon naa la sa njabootu bopp bul wax lu jëm loolu." Mu ne ma: "Dama leen bëggal barke, ndax yow sa njàng dama koo fay." Pour ma am jàmm, mu noppal ma, pour bu ma sonal ci xaalis bi, dama ne ko: "Ilimaan joxeel na xale bi." Seex bu ma ko doon def, dama ko doon layal na ko Ousmane joxeel na ko. Waaw, bu fekkee man sama baay mi nga xam ne moom moo doon dépassé sama njàng, mooy sàmmwanteeg doomam bi nekk ci daara ji, feebar di faju, xamagut luy xew, mu mën a wax ne ma amaale lii pour li ma la war a jox yow ngir sama doom ba ngay jàngal. Yéen ñi ci des, lu leen war, xelaat leen ci loolu. Jox naa leen ko, loolu rek laa amoon lu ma leen di wax, yéen way jur yi. Beneen bi ci topp mooy damay gërëm waa daara ji. Mbuur luñ fi doon, sëñ daara yi moo ñooñu ko def. Luñ ñuy def loo mën nañ ko, yal na Yàlla fay leen yiw. Yéen sama diggante yéen jotut ma ci sëri corno, maa ngi yow ñoo bokk nekk ci koñ bi. Yal na Yàlla defal la tawfeex. Su ko defee, sama way jur yi nekk ci ginnaaw yépp, sant naa leen ñoom ñëpp, gërëm leen. Du man maa tax ñiy raj raj yi di ñëw. Jëmm jëñ boolewut ak kenn muy sama waajuru góor, moo tax bëgg lu ko neex ak bëgg ko siggil, loolu rekk a tax ñu bàyyi lépp di ñëw. Waaye di gërëm it waajuru góor jigéen bi ma Yàlla jox, sama doomu bàjjan la, waaye sama conseil it nag. Bari na lu ñu gis ma koy def, fekk sama yaay moo ma koy wax. Wax naa leen téere xam-xam bi ma njëkk a jàng, sama yaay moo ma ko jëndal. Xel la ko Yàlla dénk, xel la ko Yàlla dénk. Bari na lu li ñuy foog ma koy def, fekk xalaatam la, Yàlla xam na ko. Yeb naa ko lool. Dañuy dem hôpital Kaolack, mooy sant ay mbir ci biir hôpital bi, raxasal bi li, defal li. Ma ne ko: "Yow sëñ bi nga yónni?" Mu ne maa yaay sëñ bi. Waaye Yàlla na ko Yàlla fay yiw. Mboolem sëñ Mansour, li nga wax yépp, sama dongo bii dama ko yar, man lañ ko dénk. Sëñ Moustapha boo alamin man la dénk Mansour Diop pour ma defaral ko ko. Ne naa ba sonn moomu jox ko Isaaq. Yàlla na Yàlla fay leen yéen ñëpp. Waaye sëriñ daara yi, sëñ Saalum Sarr, waa jamee tahfiz wa taalimil Quran, wax leen bàyyi Sëriñ Njaay na ko bippi na ko am crédit. Bett nañ ma, waaye danaa leen bett insha Allahu rabbi. Yàlla na Yàlla mottali yéene yi. Su ko defee, wax dëgg Yàlla, kaamel yi xale ñoo ko fi doon bind pour wax way juri na leen su ma nayoon seeni doom lii ñi man duñ ko man. Daara ji am na jàngalekat yu fi ne dafa am lu mu war ci ñoom chaque weer, yéen par at la am ak yéen affaire. Am na professeur bu fi nekk rek di jàngale anglais, français. Wax naa ko ne ko bu weer yi dee mënatuma laa fay, baal. Way juru bëgg nga jàngale ko doomam mu yónnee nga fay. Ngeen pare ngeen waxtaan ci loolu. Kon su ko defee, wax dëgg Yàlla, njaboot gii, sama mbokk taalibe yi, maa ngi leen di gërëm. Waa rijaalullah mooy ñi nga xam ne ñoo sol yére yi ren, lu baree baree bare dañ ko góorgóorlu ci programme bi.
Bi ñuy ñëw indiwaale nañ 80 bool yoo xam ne dañ ne bëggatuñ daara ji di ab ay matériel. Boole kook seeni dajale weccet yu baree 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 bari indiwaale ko. Yal na Yàlla fay leen yiw. Yal na Yàlla jox leen alal yu baree baree bari. Yéen ñëpp nag. Sëñ Omar Gueye moom suñu wëllëre la, mboolem zibu fi nit war a naan moo ko fi indi. Dakar la ko defaree, commande yëpp indi ko fi. Lii yëpp ngeen di gis baas bi waari jàll la ñoo ko taxawee. Ñoom lépp ñoo ko def. Yal na leen Yàlla fay. Dëgg dëgg Kànji Kànji dama koy bàyyi ak Yàlla. Doomu ma ngi si daara ji, waaye lu mu taxanee si biir dëkk bi rek indiw si daara ji. Moom daara ji rek la gis. Parce que bu mu dajeeg si mbedd mi këf ko ne ko daara ji am, daara ji ne fële. Ma ne ko del continuer si loolu rek incha allah. Yal na Yàlla mottali yéene yi. Ku ma tuddul rek da nga may comprendre, heure bee jot. Sëñ daara yi bëggoon naa wax si ñoom lu baree bari. Yàlla xam na ko. Sam papa Oustaz dama wax ni mu ko waxee noonu la demee, maa ko poñoo na ko ren. Noo mënta def ñëw Mbuur mbaa ma ñëw Dakar jël si la. Ñoom ñëpp samay waajur lañ. Sam papa li wax naa ko na ko yow ni nga mele góor gi moo tax yow xaw ma lu ma lay def. Ñoom ñëpp samay xarit lañ, dañoo bëgg góor gi. Man wax naa leen boo ma bëggee jàpp rek jege samay waajur. Soo ma bëggee jege rek naa gis ne yow samay waajur sa xarit lañu ak bu mu mën a doon. Moo tax ku ma leen fonkal ak ku ma fonkal njaboot gi rek fonk naa la te Yàlla tax. Imaam Taal, yow xam nga sama sëriñ nga, yow xam nga wax naa la dama laa jox kàddu nga bañ. Mooy suñu imaam bi, imaam Gay, sama nooraan la woon fii si dëkk bi. Ñu nekk fii seen jamaa sëñ daara yi, Gay mi moom si gën a sonn, moom rek maa mën a wax, moom rek mu ñëw dindi ko boppam bu gàtt bii. Xel na ko Yàlla defal tawfeex. Mot li ko wax dëgg ba ma ñëwee fii dëkkuwaay yi ma daan wër it ñun ñaar ñoo ko doon ànd. Kon lii rek laa bëggoon wax, ñu joxe saadi yi di gërëm ci ñu bindi kaamil yi. Ah, benn kaamil rek la sama xaalis dépassé wut, mooy kaamil ak Ibrahima Diallo. Ahmed Diallo maa ngi koy gërëm, lépp moo ko def, lépp Ahmed taxawee na ko. Suñu rakk la, suñu doom la, te it daal macha allah, yal na Yàlla mottali leen. Di gërëm xale yi nekk ci daara ji, liggéey bu rafet biñ fi def ñoom it. Lii jamono bi ma nekkee sama papa lañ defar kër gi, sàkk ki yëpp ñoo ko def, ñoom ñi si waa daara ji amuñu benn jafe ak ñoom. Yal na Yàlla fay leen yéen itam. Su ko defee ñu joxe saadi yi rek. Su ko defee nag sëñ Mouhamed Camara mi doon def conférence bi, sëñ Madi nee na mënu ko présenté. Am na ñu mu wan ñu nekk Sonatel de liggéey, nee na moom moo leen defal formation affaire informaticien. Soo demee si saalam ba néegam def na ma kii salon yi ñuy toog noonu yëpp moom moo ko defar, moom moo ko defaral boppam. Bi may xelaat kan mooy def sama conférence bi, li tax ma xelaat Mouhamed, waxtaan naa si ak sëñ Madi. Keroog bi ma koy xalaat ñu ngi dajee man ak moom si bi sëñ Mansour di teg xeer bi, fa laa xalaatee, fi ñu toog laa xalaat ni Mouhamed mii laa koy jox. Kon sëñ Mouhamed, man ak yow li si nag amaloo lañ, li ñu boole dafa bëri. Yàlla na Yàlla fay la. Xam naa thème bi ni nga ko commencé soo ko continué woon noonu kii maan la. Sëñ Mansour Ka tànkam yi laa topp, ndax ñoo bokk bëgg-bëgg sëñ daara yi. Maa ngi koy ñaanal sama borom la mu mbébét na le ci Gandigaal, Yàlla mottalil ko ko. Ku baax la, ku laa biir. Kere bi ma demee da ko wax programme ba la ma jox yi fi mag na ma defal lii. Sëñ daara yi looloo tax ma gën leen a fonk. Moo tax yéen ndaw yi sëñ daara dama leen di ñaanal ngeen di jege sëñ daara yu mag yi. Ñu ngi yor yi fi mag tey, ku leen fonto duñ la ko jox. Moo tax dee leen neexal rek, dañoo boo leen neexalee rek jubóog ñoom. Yàlla na Yàlla fay leen. Kon su ko defee ñu joxe saadi yi rek ba benn yoon incha allah.
Dama leen présenté ñi nga xam ne ñoo waral bis bi. Ñi ci njëkk mooy juróomi xale yi nga xam ne ñoo wattu alquran ci daara ji ci atum ren bi. Ki ci njëkk mooy Mohamed Gueye ak Abdoulaye Kandji ak Ousmane Touré ak Alaaji Touré ak Lamine Touré. Faral ngeen Touré Touré yi. Mohamed Gaye, faral ngeen Touré Touré yi lool loolu moom affaire bi dañ ko xoolaat. Beneen bi ci dolleeku mooy xale yi nga xam ne ñoo bind kaamil, mu ngi toll ci ñetti xale ñoo xam ne bind nañ kaamil ngir bu ëllëgee ku juddu seen ginnaaw bu gisee lii mu nekk ak soññe bañ mën a jàng alxuraan mokkal ko bind ko. Paate Touré, Ibrahima Diallo ak Thiam Touré, sama xarit, xale bu yaru te jàmbaare te baax, maa ngi koy nuyu. Concours bi nga xam ne mooy concours yi kaañ yi, mooy ñi nga xam ne dañoo mokkal alxuraan. Seen concours bi, ki nga xam ne moo jël troisième place bi Lamine Touré lañ ko wax, Mohamed Touré moo jël deuxième bi, Ousmane Touré mooy ki doon jàng alxuraan léegi mooy jël premier bi. Concours bi nga xam ne mooy xale yi nga xam ne Yàlla dogal na jot ñoo mokkal alxuraan, concours bi ki jël troisième place bi mu ngi tudd Omar Touré, Pape Aliou Touré moo jël deuxième bi, Babacar Cissé moo jël premier bi.
Ñi nga xam ne ñoo doon bind te mokkalaguñ alquran, bind lu mel ni ay gisu, lu mel ni Yaasin wala Isa Waqaati wala yu nu mel, loolu ki ñuy wax Lamine Touré moo jël deuxième place, moo jël kii, Pape Touré moo jël troisième place bi, Lamine Touré moo jël deuxième place bi, Makhtar Ndaw moo jël première place bi. Lii mooy ñi nga xam mooy li nga xam ne mooy liñ taaralee jotaay bi.